Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla suñu Borom jégal nu, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi loolu tànd ak wér, waaye it di ñaanal mboolem kilifa diine yëpp. Mbokk yi, tey jii ñu ngi fii ci Touba, ci quartier Guy Mbind, ci wetu police bi rek, di am mbégte jotaay boo xam ne moom lañ fas yéene amal, fas yéene ko seq ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Bousso, nekk kilifa gu mag, nekk kilifa goo xam ne day yëngatu ci wàllum lasaraar. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan wu am solo woo xam ne dana jëm, dana ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo li nga xam ne moom moo di wàllum lasaraar ak liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def. Xam naa bala ñuy tàbbee ci waxtaan wi rek, dañ koy jox mu nuyoo ba noppi laataa ñuy ñëw ci li nga xam ne moom moo di question yi.
Baadal azbala basmala wa baadal basmala hamdala wa baadal hamdala assalaamaani ala man la nabiya baada wa baadu. Assalaamu wa rahmatu wal baraka alayna wa alaykum wa ala jamii almushahidina alkiram, ixwatal imaani wal irada. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di si jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu Boroom kàttanal ko, dëgëral ko. Nuyu kilifay turuq yëpp, nuyu mbokk réew yëpp ak biti réew, dem bi lool ak kontaan te ànd yéen jotaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Saliou Bousso ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa rek dañuy ñëw ci suñu laaj bu njëkk mu jëm ci laataa ngay tàbbi ci waxtaan wi, faaw ñu xam ki nga xam ne moom mooy amal waxtaan wi, moom mooy kan. Kan mooy Serigne Saliou Bousso, fan la jaar, fan la jàngee ak naka la def ba li nga xam ne moom moo di liggéey bi jëm ci wàllum lasaraar mu maîtriser ko.
Waaw, jërëjëf mbokk mi ci question bu am solo boobu. Sëñ Saliou Bousso di doomi Touba, sosoo si askanu Mbàkke ak askanu Bousso bi. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Xaadimu Rasul mooy wajuru sëñ Basiru Xujja, moo jur sama wajur Soxna Ami Mbàkke. Sëriñ Bara ibnu sëñ saa ndijaayu sëriñ bi moo jur ki jur sama baay. Kon foofu laa askanoo. Fekkee ci sama côté jàng, maa ngi jàngee kër sëñ Amsatu moom sëñ Souhaïbou alxuraan, fa laa jaale wutuma daaxi, fa laa wàcce alxuraan, mën a wéru sudur, fa laa bind kaamil. Ginnaaw bi laa jàngee kër sëñ Bass xel koom xam-xam ci lenn ci téere sëriñ bi ak risaala ba ci Riyaadu Saalihin. Ginnaaw bi la dugg ci Al Azhar, ba fa laa amee certificat ak BFEM ak baccalauréat, ba dugg université ci Ahmadou Bamba bi nekk Ndaam, booloon ko ak di gëstu lasaraar. Ginnaaw bi it jot gi bo muy ma boole ñaari, ma far bàyyee njàngum cité ma kon na ci lasaraar bi, ba tey maa ngi ciy yëngatu. Kooku mooy Sëñ Saliou Bousso ci gàttal ak ci taarix.
Wàllum lasaraar bi, fan ko jàngee?
Waaw, wàllu lasaraar bi it daanaka it comme ni nga xam ne Tuubaa laa juddoo, fii laa jàngee alxuraan, fii laa jàngee xam-xam yëpp. Li ëpp ci lasaraar fii laa ko jàngee ci biir dëkk bi. Ak it danaa génn it xañ na dem faneen, waaye fi ma doon dem fépp it doomi dëkk bi leen na génn dëkk bi di yendal ak di fanaanal, di sori lool ci biir réew mi, waaye fi ma doon dem fépp it mën naan njaboot sëriñ bi la, ci laa jàng lasaraar.
Lan mooy lasaraar?
Waaw, lasaraar nag buñ ko waxee, borom xam-xam yi taarifal nañ ko, mooy borom xam-xam yi ci yëngatu. Man ma yokk ca ni nit ki faaw war naa mokkal alxuraan, bu ko mokkalul mu miin ko miin gu wér, xam ahkaamu tajwid quran, xam ulumul quran, xam tafsirul quran, ginnaaw bi it mu xam faraidul ayn, xam lu bari ci fardu kifaaya, bu mun dafa xam lu baree bare sax, mu xam ci lu ko doy, xam li mat a def ak li mat a def ak li ëpp a def, doog ci soobu. Bu ci soobu it am na xam-xam yi mënta ñàkk, du ci mel ne ilmu nujum, xam-xam bidiw. Alxuraan wax na ko: wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun. Xam-xamu leetar, li ñuy wax ilmul xuruuf, xam-xamu adat, xam-xamu siifur, nga xam lépp moom la. Alxuraan sax wax na ko: wa kullu shay'in ahsaynaahu adada. Xam li ñuy wax ilmul xawaatim, xam li ñuy wax ilmul ramlu, xam li ñuy wax asmaullahi xusna. Bu boolee xam-xam yooyu yëpp xam ko, ginnaaw ba nga jiitale alxuraan ak sunna ak diine, kooku lañ woowe seexul asraar. Xam-xam yooyu xam ne xam-xam yu bari la yu yaatu yoo xam te ne faaw nit ki boole ko. Benn bu mu xam ci la doy lañ ci soxla ci lasaraar, ñu doog wax ni kii seexul asraar la.
Lasaraar moom ci lan lay jëm ak jubloom?
Lasaraar ak jubloo mooy masala nit ku tawat, nga bëggoon ko faj, di nga jaar ci lasaraar ba xam li ko dal, Ak ni mu ko dalee ak fi mu ko dalee ak ni mu koy dindee ak waxtu nga koy dindi. Nit ku ñëw tëju ci wàllu wërsëg nga bu ko tijji, xam lu ko tëj ak ni mu ko tëjee ak boo ko tijjee na nga koy tijjee ak wan waxtu nga koy tijji, ba xam kii aajoom ci sarax dong la wala aajoom ci ay ñaan dong la wala ay aajoom day ngay boole sarax ak ñaan pour mën ko am. Loolu la sarax moo koy jàngal. Xam ne bu nee ba si kii dinañ ko gën a mën a leeral.
Kon loolu day wund ne du nekkul lu ndaw loo xamante ni da ngay tëb tëb rek mën ko, waaye looy jàng bu baax a baax a baax la, ndax loo xamante ni dangay gëstu ci nit ki, xam li nekk ci moom, xool yan yoon ngay jaar ngir mën ko faj, waaye tamit xam naka nga koy fajee.
Mais xam-xamu lasaraar moom pour nga amee ko faaw nga jàng ko. Day mel ni alxuraan rek, am nañ suñu borom may ñu lañ koy sol, waaye ñooñu ñu néew la. Waaye li ëpp moom faaw nga jàng alxuraan pour nga mën ko mokkal, faaw nga jàng xam-xam diine pour nga mën ko xam. Xam-xamu lasaraar it noonu la demee.
Jërëjëf Serigne Saliou Bousso, leeral am na solo lool. Ni nga ko waxee, xam-xamu lasaraar faaw nga jàng ko, xam ko bu baax a baax, moom moo lay may nga mën a xam fi nga xam ne fa ngay teg sa tànk, waaye ni nga xam ne noonu ngay jëflanteeg ñi di doomu aadama yi nga xam ne dañuy sàkku wala am lu ñuy sàkku ci yow, moo xam ak tëju la, moo xam ak tawat la, moo xam ak yeneen ak yeneen la. Kon loolu leeral nga ko, nga xam ne loo war a maîtriser la ngir nit ki bu ñëwee jafe-jafe yooyu nga xam ne ci la nekk mu mën a saafara. Xam naa rek dañ lay bàyyi sëriñ bi, mu mel ni wàllum lasaraar am na lu ay démonstration yu bëri bëri yoo ci war a def ci tableau bi muy ay leeral. Xam naa dañ lay bàyyi rek nga dem ci tableau bi nga indi leeral yooyu ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan mën xamaat bu baax a baax li nga xam ne moo jëm ci wàllum.
Ni ma ko waxee woon sànq rek, xam-xamu lasaraar xam-xam la bu yaatu boo xamante ni dafa am xam-xam yu wuute yu ko composé, waaye misaal bi ma ci joxe mooy waaw, ginnaaw bon commencé tur Yàlla wu tedd yi nga xam mooy borom yërmande ci àddina di borom yërmande ci àlaxira. Ilmu ramlu xam-xam la boo xam ne wax nañ ni ñu wàcc ci yonte Yàlla Idris, moom ilmu ramlu mi mu am 16 doom, 10 bunt ak juróom-benn. Doomu aadama amul aajo wala soxla su génn 16 bunt yi. Kon ci biir 16 bunt yi, képp koo xoolal ay mbiram di nga ko ci gis, ak waxtu boo ko mën a xool ak bis boo ko mën a xool. Ilmu ramlu nag am na 11 yonente yoo xamante ne am nañ ci ay tur yu leen tudde. 11 yonente yooyu ñëw nañ ci alxuraan, bokk na ci 25 ñëw ci alxuraan. Am na si it fukki juróomi saxaaba, boo ngeen boolee muy 11 yonente ak benn juróomi saxaaba yi muy 16. Juróomi yonente yi bokk ci ulul azm, wa min ka Muhammad wa min Nuh, Ibrahima, Musa ak Isa, ak yonente Yàlla Adamu ak Idris ak Ayub ak Yunus ak Yusuf ak Suleymaan, ak juróomi saxaaba yi, ñeent yi di xulafaa rashidin muy Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyu, kenn ko di sëtu yonente sallallahu alayhi wa sallam Al-Hasan ibnu Fatima bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nii la demee, ki mooy Yusuf, Adam, Muhammad, Idris, Ibrahim, Isa, Omar, Ayub, Ibrahim, Suleymaan, Aliyu. Kii mooy Noox, kii di Alxasan, kii di Yunus, kii di Ousmane, kii di Moussa. Xam ne kon boo xoolee doom yi nga gis, doom bu ne am na lu muy xabar. Tey masalan bu ñu nit ki ñëwoon ni xoolal ma yoon wi ngay jaar pour xoolal nii ngay def, da ngay rëdd di bañ a wàññi. Rëddaat di bañ a wàññi, rëddaat te doo wàññi moom tam, rëddaat te doo wàññi. Boo demee ba ngay xoolal nii ngay def, par ñaar ngay bare. Fii benn laa am, mu teg ko nii, di barewaat par ñaar. Fii benn laa amaat, mu teg ko nii, di baare par ñaar. Fii ñaar laa am, mu teg ko nii, di baare par ñaar. Fii benn laa am, mu teg ko nii. Boo xoolee bunt bi moo may jox Aliyu. Xam kon ki ma doon xoolal ak mbiram di dëppoo ak mbiri Aliyu. Boo xoolee dina la wax mbiram la gàllankoor ak ni mu ko gàllankooree ak nan nga war a dindi gàllankoor yi ak waxtu woon nga war a dindi, ba xam ay sarax lay doon wala ay ñaan lay doon wala dañ war ay sarax ak ñaan. Kon loolu mooy ilmu ramlu. Xam-xam ramlu bi wax nañ ci yonent Yàlla Idris la wàccoon, mooy xam-xam bu wér ci wàllu seet, nga xam ne mooy xam-xam bi ma gën a doy ci booy seet. Ginnaaw ba nit ki ñëwee ne faaw nga jiital lii pare pour nga ñaanal ko. Mun nit mënut a ñëw rek ni damaa feebar rek nga faj ko, mënut a ñëw ni damaa tëju rek nga tijji ko, mënut a ñëw ni damaa bëgg fal rek nga fal ko. Faaw nga jaar ci ilmu ramlu bi ba xam li ko gàllankoor ak li mu ko gàllankoor ni nga ko war a dindee.
Ginnaaw boobu it di nga am leneen la soxla, mooy ilmu nujum, xam-xamu bidiw. Ndax bidiw yi fa am ñetti bidiw yu moo am, ñetti bidiw rek moo am. Bidiw bi leer nañ moo laal misaal fii, bidiw lëndëm këriis mu laal misaal nii, bidiw bi nga xam xaaj bi dafa leer, xaaj bi lëndëm mu laal misaal nii. Ñetti bidiw yooyu dong moo am. Am na fu mu sédd ko it nekk juróom-ñaari bidiw, muy shamsu, qamar, murih, utarid, mustari, zahra, zuhal. Boo xoolee juróom-ñaari bidiw yi ba tey day xaajloo ko ci ñetti bidiw yi, ndax ñeent yi dafa leer, samsoo, qamar dafa leer, mustari ak zahra. Ñaari dafa lëndëm, ñaari xaaj bi leer, xaaj bi lëndëm, mooy dafa boole daal, mooy marix mi ak utarid. Benn moo ci lëndëm këriis, mooy zuhal. Nga xam ne kon faaw nga xam biddiw yi, maîtrise ko. Bis yi dafa seetluwaat ci biddiw yi, ñu commencé dimanche ba samedi. Asamaan yi dafa commencé, dafa seetlu ko ci biddiw yi, li commencé xamar ba nangam bi. Asamaan su ne am na biddiw bu mu dëppool. Kon faaw nga xam buruj yi, muy 12 waxtu yi ci bëccëg bi, dafa seetlu ko ci biddiw yi. 10 waxtu yi ak ñaar ci guddi gi it dafa seetlu ci biddiw yi. Kon faaw nga xam xel mun nujum pour nga mën a nekk sayxul asraar. Boo xoolee asamaan si ma la waxoon mi ngi nii, ah suuf saa ngi nii. Asamaan si njëkk si weer bi moo fi nekk xamar, bu ñaareel bi Utaarid, ñetteel bi Zahra, ñeenteel bi Samsu, juróomeel bi Mariix, juróom-benneel bi Mustari, juróom-ñaareel bi Zuxal, juróom-ñetteel bi nag fa la biddiw yi ndaw sew yi ngay gis guddi gi te bu su nekk ëpp suuf si moom moo fa nekk. Boo xoolee Samsu mi, li tax suñu borom def ko si ñeenteelu asamaan, bu nekkoon ñetteel, bu nekkoon fii aw tàngoor xaw a rey waa suuf. Xamar mi bu nekkoon fii ak lëndamaay xaw a rey waa suuf. Moo tax suñu borom ko nu def rek am na xikma. Huwa allazi ja'ala shamsa diyaa wal qamara. Waaw, xam suñu borom kon loolu si jublu. Am na faneen fu mu wax naan wa bin najmi hum yahtadun. Am na it faneen fu mu wax naan wal qamara qaddarnaahu manaazila hattaa aada kal urjuunil qadiimi la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wa laylu saabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbahuun. Samsu mi moom tam mi ngi wër ci ñeenti saison yi am, muy sita, rabi, sayf ak xarif. Lool nu ko wax ci wolof noonu, coorool ak lolli ak noor ak nawet. Mu xam benn wu ne ñetti weer lay doon. Boo xoolee si sita bi si jiitu muy janvier ak février ak mars. Février day nekk 28 ba mu amee 4 ans doog a ñëw nekk 29. Xam nga mu doog a mat 365, nga am 365 jours mu nekk at mi. Kon loolu lépp it ci xam-xamu biddiw leen aju. Xam-xamu biddiw it la saraka bi lu ñu ci gën a soxla, ñett la si soxla, muy bisu nit ki ak biddiwu nit ki ak tabi'a nit ki. Bisu nit ki yaa ngi koy amee ci nga jël turam ak turu ndeyam, divisé ko par 7, dindi kasra bi, multiplier ko par 7, daal di jël lim bu ndaw bi mooy ko ci lim bu mag bi, fa nga jaare ba am bisam, xam ban bis la judd. Multiplier ko par, divisé ko par 12, dindi kasra mooy virgule bi, multiplier waat ko par 12 yi nga ko divisé woon, jël lim bu ndaw bi mooy ko ci lim bu mag bi, di nga am foofu li nga xam mooy bisam, mooy waxtoom ci 12 waxtu ci bëccëg bi wala ci guddi gi, ba xam ban heure la judd. Ndax noonu tabiaam nga divisé ko par 4, dindi kasra bi, multiplier waat ko par 4 di nga ko divisé woon, jël lim bu ndaw bi mooy ko ci lim bu mag ba, di nga am tabiaam ba xam naar yu la wala turaab yi la wala hawaa yi la wala maa yi la. Fii nga xamee ba xam 7 heures la judd wala 8 heures wala 9 heures wala 10 heures ba 18 heures ci ngoon. 7 heures ci ngoon it ba tey ba 5 heures ci suba, moom tam muy fukki guddi, 12 waxtu ci guddi gi. Ci côté bisam yaa ngi koy soxla, bu ko doon daggal xaatim wala nga koy bu ko jàpp, bu ko nopp, nga bëgg koo samp, nga bëgg ko ubbi wërsëgam, nga bëgg di rab bi nekk ci moom, faaw nga xam bisam, faaw nga xam waxtu bi mu judd gane ci bis ba, faaw nga xam tabixam ba xam moom tabixam naar yi la wala turaab yi wala hawaay wala maa yi la. Pour it nga bëgg a créer rawxaan, nga dagg xaatim bi pare bëgg a créer rawxaan, faaw nga xam tabixam nit ki, xam ba xam ci naar yi nga créer rawxaan wala ci lan nga koy defee. Ba tey xaatim ba xam moom daf koy takk wala daf koy sangoo wala daf koy naan, mi ngi aju tabixa bi. Fekkee ndox la daf koy naan wala mu sangoo ko, fekkee suuf la daf koy suul, fekkee ngelaw la daf koy takk, fekkee sawara la daf koy tàngal xaatim bi. Kon loolu mooy ilmu nujum, lii mooy ilmu ramlu. Ñaari xam-xam yi faaw nga jekku leen ba pare ñu doog laa mën a wax sayxul asaar. Bu loolu jàllee ñu ñëw ci li ñuy wax musallasul xasaali, nga xam te ne aajo yépp mi ngi ci moom. Ni nga koy duggee mooy nii ngay def, fi ngay def 1, def fii 2, def fii 3, def fii 4, def fii 5, def fii 6, def fii 7, Def fii 8, def fii 9. Nga xam ne boo xoolee lii mooy duggin bu njëkk ci Musalasul Xasaali. Boo wàccee 2 plus 7 plus 9 plus 6, 15 la lay jox. Boo xoolee foofu kon 15 la lay jox. 9 plus 5 plus 1, 15 la lay jox moom tam. Nga xam ne foo wàcce kon 15 la lay jox. 4 plus 3 plus 8, 15 la lay jox moom tam. Nga xam ne kon foo wàcce 15 la lay jox. Loolu mooy moo lay leeral ni xaatim bi kon dëmmul. Boo xoolee ñett yi di 15 jàpp suñu maam Hawa, ñetti 15 yi di 45 jàpp suñu maam Adama, 45 yooyu ba tey di Adama jàpp tomb yi ñëwul ci Fatiha, muy 45 tomb ñëwul ci Fatiha. Kon xaatim bi am na ñeenti juróom am na juróom-ñeenti bunt bayt bu ne am na ñeenti duggin ba muy 36 bunt yoo xam te ni bokkul ay duggin. Duggin bu ne am na aju ko tax a jóg. Nga xam da ngay fal nit wala da nga koy folli, da nga koy nopp wala da nga koy tàqale, da nga koy faj mu wér wala da nga koy dofloo, ba xam da nga koy ubbi mu am wërsëg wala da nga koy daaneel, ba xam da nga koy samp wala da nga koy sebbi. Ba tey aslu bi moom moo nekk nii. Xam nga wax fi Musalasul Xasaali ne lii mooy aslu bi, dafa mel ni croix comme li suñu mbokk yi chrétiens yi takk, ñu yokk si ñeent tabian yi. Ñeent tabian yi mooy liñ ci yokk. Ñeent tabian yi dañ ko ci yokk moom boo xoolee muy baa gi ak daal gi ak waaw gi ak xaa gi. Nga xam ne boo xoolee kii bi alif bi waaxid lay jàpp, deux bi baa lay jàpp. Boo xoolee noonu lay demee. Xam wax na ni musalasul Xasaali loolu mooy aslu bi. Ñu yokk si ñeent tabian yi, bii mooy naar yu, bi mooy turaab yu, bi mooy xawaa yu, bi mooy maa yu. Maa ngi la wax naan faaw nga xam ne kii tabiam pour nga ñaanal ko ba dagoon xaatim Musalasul Xasaali bi ba pare pour nga créer rawxaan ak leer lay doon nga xam ne da nga créer nga wérdu ko mu nekk jëmm joo xam day dem ci moom dina tawat ci moom. Yaa ngi xool ba xam moom tabiam turaab yu la, nga jël li nekk ci bayt bi nga créer ci rawxaan. Fekkee lu bon nga bëgg a def it, da ngaa bëgg a dofloo nit ko, da ngaa bëgg a daaneel, yaa ngi créer lu ñuy wax xuddaam moom ba tey turaab yi bii ngay jël. Mais boo xamul tabian yi boobaa li mu la jëlal mooy coono ngay boole ñeent yëpp di ko créer rawxaan, te boobaa mën na liggéey, mën na metti donte dina baax, waaye faaw nga xam loolu mooy gën a yomb pour nga kii ko. Moom tam aju yëpp mën na ko te gaaw na ci loolu. Bu ku ko jekku sax sëriñ la sax bu ko jekku mën na cee yam daanaka. Bu dee li ne wax musallasul wilaaya moom itam xañ na xaw na wuyu aw turam ci wilaaya. Moom itam xaatim bi yéeme nga xam te ni kon dama jël bismillahi rahmaani rahim gi rek mu dagg ko ci ndax mu gën a gaaw. Bismi gi di jàppoo 342, Allah jàpp 66, arrahmaan yi jàpp 330. Boo boolee 330 plus 66 ki di Allah mu jox la 300, mu jox la 396, 396 waaw. Arrahim yi jàpp 289, 289. Pour nga dugal ko noonu lay def. Fii moom bis mi ngay dim fii Allah arrahman arrahim, da nga jël li nekk fii ak li nekk fii nga boole ko dugal andi ko fii. 342 plus 289 mu jox la 600, 631. Nga jël li nekk fii nga séddale ko ci ñaari kër yi. 396 divisé par 2 mu jox la 198, mu jox la 198. Nga def ko foofu defaat ko fii 198. Nga jël li nekk fii ak li nekk fii boole yóbbu fii. 289 plus 198 muy 487. 342 plus 198 mu jox la 540. Nga def ko fii 540. Boo xoolee 289 plus 540 plus 198 da la jox 1027. 1027 da la jox. Boo ko defee feet fii muy 396 plus 631, 1027. 342 plus 497 87 plus 198 Ba tey moom dana jox 1027. Nga xam ni kon xaatim bi wér na, ndax fu mu wàccee 1027 la may jox, te bismillah rahmaani rahim bi ma ko boolee 1027 la may jox. Mais boo ko xoolee woon it 1027 la jox. Boo jëlee 487 plus 540 it ba tey 1027 la jox. Kon loolu mooy xamal ne xaatim bi wér na. Moom nii lañ koy dagge musal suy laaya ba pare nga def baytu xaal bi nga def soxla si, jël bismillah rahmaani rahim nga wérdu ko 1027 diiru 3 fan ak am ak ya ngay def ba soxla mën a am, ba mën a faj soxla si nga bëgg a faj. Bu dee musallasu tabi'a moom, li tax ñu tuddi ko musallasu tabi'a, ndax waxoon naa la musallasu xasaar yi ñeent tabi'a yi da nga cay yokk. Musallasu tabi'a nag li tax ñu tuddi ko musallasu tabi'a mooy ñeent tabi'a yi nga njëkk a dugal. Masalan da nga may jox benn numéro, Sëñ Fallou, numéro bu jox benn numéro rek. 9. Abdou Si jox benn numéro. Sëñ Modou jox ma numéro. Sëñ Fallou joxaat ma, yaa ma joxoon, yaa ma njëkkoon a jox. 2. Xam nga numéro yéen ma ko jox, waaye bu boobaa bu ma koy dugal damay jël 9 plus 2 mu jox ma 11, ma bind ko fii. Jël 3 plus 7 mu jox ma 10, ma def ko fii. Ma jël 2 plus 7 mu jox ma 9, ma def ko fii. Ma jël 9 plus 3 mu jox ma 12, ma def ko fii. Yéen ma joon jox numéro yi dafa ñu doon xaatim bi, ma dugal ko, ma ko dugalee fi mu doon nii foo wàcc day tolloo. Xaatim bi yéeme la. 9 plus 12 21 la lay jox, te yéen a ma jox chiffre yi. Boo xoolee foo wàcce 21 la lay jox. 3 plus 11 14, 14 plus 7 21, foo wàcce 21 la lay jox. Nga xam ne kon xaatim bi wér na. Boo ko dugal noonu koy dugalee. Boo jëlee aj ba pare 10 plus 11 9 plus 9 ah 18 plus 3 2 plus 12 12 14 plus 7, foo ko xoolee rek 21 la lay jox. Te yéen bi ngeen di jox chiffre yi maanaam yógoo leen. Kon lii mooy wax, moo la wax ni la ilmul adat, xam-xamu leetar, xam-xamu chiffre mooy xisaab di mat mënut a ñàkk ci lasaraar. Nga jekk ko lool kon nga mën a am lasaraar. Fu naaka it lu la wax musalasul kunti, nga xam boo jëloon bismillah rahmaani rahim nga adat ko mi ngi la jox 1027. Bismillah rahmaani rahim nga adat ko mi ngi la jox 1027. Yaa ngi dégg? Bismillah boo xamante ne 1027 la jox. 1027 yi nag boo ko divisé par 12 da lay jox 85, da lay jox 85 daal di am ay virgule. 1027 divisé par 12 85 la jox am virgule. Mais virgule bu ko laal da ngay jëlaat 85 yi nga divisé woon, 12 yi nga divisé woon, nga multiplier 85 par 12 mu jox la 1020. 1020 nga mooy ci lim bu njëkk ba mu jox la 1000, mu jox la 7. Nga ne kon musallas bi dafa am kasra. Kasra bi ñaata la? 7 la. 7 bi maa ngi jaar ci yoon woowu ba xam man xam kasra bi ñaata la. Nga xam ne noonu leen dugalee musallasul kunti yi. Moom itam kon li ma la wax ne musallasul xasaali moo ko dal, am na juróom-ñeenti duggin yu bokkul, duggin wu ne am na aajo ju ko tax a jóg. Waaye man li ma gis mooy musallasul kunti yi moo gën a gaaw musallasul wilaaya ci côté boo liggéey ci yàkkamte. Moom itam mën na lépp, mën na fal nit, mën na samp, mën na xëccoo, mën na xeex, mën na jubóole, mën na boole, mën na dëddale, mën na yu baree bari, mën na bayre, mën na wërsëg, mën na faj nit, mën na ko feebarloo it aussi. Moom musallasul kunti bi noonu la ko dugalee. Boo wàccee woon 85 plus 425 plus 517 1027 la jox. Boo wàccee lit 687 plus 340 1027 la jox. Boo wàccee 255 plus 602 plus 170 ba tey 1027 la jox. Nga xam ne kon musallas bi wér na. Bu doon lu mel ni rakkun xakim, xaatim bu yéeme yéeme ci noob mi ngi nii, boo xam ne noob la boo xam te ni wala jubóole wala boole boo xam te ni kenn mënu ci dara. Boo ko defoon nit maanaam doy na war. Moom da ngay jël aaya alxuraan, jël turu yàlla, jël turu nit ki, ku góor ki ak ku jigéen ki, boole ko dagg ci xaatim boo xamante ni séddale ko dagg ci xaatim boo xam xaatim bu yéeme la. Yaa ngi def rakkun Xakimun jaa talib wa alqaytu alayka wa laqad hamat bihi. Fi ngi def rafdun wadudun mi'u matluba mahabbatan minni wa hamma biha. Waaw, may jégalu déplacement yi. Li ma bëgg wax ma foofu mooy xaatim bi yaa ngi jël rakkoon xakimun def jaa def taalib def wa alxaytu alayka def wa qad hamat bihi. Bu la neexoon sax nga dool ci laa ilaaha illallah ci kaw, dool fii Muhammad rasulullah, fii nga def rafdun wadudun, defoon nga jaa nga def mi'u, defoon nga taalib fii nga def matluba, defoon nga alxaytu alayka fii nga def mahabbatan minni, defoon nga laqad hamat bihi fii nga def hamma biha. Bu baax boo defee noonu pare moom jox la lim, masalan taalib bu la joxoon 4440, 4446, matlub jox la, matluba jox la 3338. Boobu bii kon nga diviser par deux mu jox la 2220, 2223, nga may ci 3 mu jox la 2220. Bii nga diviser ko ba mu tam par deux mu jox la 3334, nga mooy ci 4, ndax moom 4 nga ci war mooy mu jox la 3330. Pour mu yomb moo tax ma def ko noonu rek, ndax lim bi bokk, parce que tur yi boolu bokkun. Boo dugal fii Abo Ndiaye, fii nga dugal fii Mame Faty Meng, wala nga dugal fii Xaadim Diop, fii nga dugal fii Ngone Diop, moo tax du tolloo ci mi ngi ci kaw tur nit ki ni li peesoo def ci suyee. Boobaa booy dugal da ngay jël lii lépp nga àddat ko tur nit ki ak tur yàlla bi ñu wax xakimun ak jaa ak wa alxaytu alayka wala xad ma bii, nga bool ko àddat lépp ber ko ber lii lépp moom tam waddu raftun waddudun matlub mahabatan mi hamma biha, nga boole lépp ber ko ba pare nga jël lii divisé ko par deux mooy ci trois. Moom buy am kasara benn kasara lay am, bu am virgule benn virgule un lay am. Bii nga def ko noonu moom tam, waaye bii moom ginnaaw moom nga bëgg a noot, moom boo divisé par deux da ngay mooy quatre, ndax kii man ko ëpp doole. Booy dugal ni ngay dugale, da ngay dugal taalib bu pare nga xam boo wàccee jëlee si numéro 2220, jël leen calcul leen 2220 plus 3333 plus 2225 plus 3336, ñaata nga am?
11 114.
11 814.
11 114.
11 114. Boo wàccee foo mën wàcce 11 114 lay jox, moo xam fi nga wàcc, moo xam fi nga wàcc, moo xam fi nga wàcc, moo xam fi nga wàcc. Te xaatim it noonu lañ ko peesee pour mën a xam ba xam wér na wérul. Même boo ko wàccee woon nii it 11 814 yooyu nga wax.
11 114.
11 114 yooyu moom lay jox ci côté boo mën di xool. Kon loolu mooy musal sukunti musal murabba la, waaye mooy murabba bi ñu wooyee rakkun xakimun, muy xaatim bi yéemu ci wàllu nopp ak jubóole ak boole. Kon ma tëjee ci xaatim bi nga xam moo lëmbee jamono, ñu koy wax xaatim bi nga xam moo lëmbee jamono, ñu koy wax alxaatam as-Suleymaan yi. Suleymaan di boroomu nguur, nekkoon doomu yonent yàlla Daawuda, baayam di yonent, muy yonent, baayam yoroon nguur, mu ñëw yor nguur, waaye gën a yaatu la baayam ak nguur. Suleymaan bokk na si ñeenti buur yi mas a yilif àdduna: Suleymaan, Namrus, Boxtansar, am ñaa Baxtu Nasar ak Dul Xarnayn. Moom xaatim la boo xam xaatim bi yéeme la, moo yoroon, moom la daan takk si loxoom, moo yoroon nguur ga. Ba mu ñàkkee xaatim ba jaaro ba mu ko réeree, am junni ju wax saxar almarit sàcc jaaro ba, Suleymaan daa ñàkk nguur ga diirub 40 fan ak nangam, ba bi jaaro ji feeñee ci la doog jotaat nguur ga. Jaaro boobu it muy am xam-xam yu wér yu ci lasaraata liggéey ay bayra, wërsëg ak rab ak lu bëree bëri, ndax Suleymaan dafa yilifoon suuf si ak ngelaw li.
Wala Suleymaan riiha ghuduwwuha shahru wa rawaahuha shahrun. Li nit war a dox ci 30 fan, Suleymaan daan xëy dox ko, ngelaw li moo ko yóbbu. Bu nekk noonu guddi gi li mu nit war a fanaane dox 30 fan, mu fanaan dox ko. Naka noonu it nu lii defoon jinne yi dal jinne mooy ya'mal bayna yadayhi bi izni rabbihi, te ku ko mooy sax mu mbugal la. Picc yeeg ngelaw yi yëpp di wax ak moom, junne yi ragal ko. Lépp nekkoon ci pouvoiru jaaro bi mu daan takk. Xaatim Suleymaan boo ko doon dugal, juróom-ñaari juróom-ñaar yu bokkul la. Di nga am foofu juróom-ñaari tur Yàlla: fard, jabbaar, shakur, sawaab, zahir, xabir, zaki. Am juróom-ñaari tur rawxaan: lëx taxtiil, max taxtiil, qox taxtiil, nox taxtiil, jox taxtiil, qox taxtiil, dox taxtiil. Di nga am foofu juróom-ñaari turi bis: al ahad, al isnaan, al sulasa, al irbaa, al xamis, al jumaa, al sabt. Di nga am foofu juróom-ñaari turi bidiw: samsu, xomar, murih, otaarid, mustari, zahra ak zuxal. Di nga am foofu juróom-ñaari talaasim, mooy yi feeñ te nit ñi gën koo meññ, muy li mel ni bidiw nii ak ñett rëdd nga rëdd ci kawam. Di nga am foofu it lu mel ni miim, am foofu lu mel ni jeez, am foofu lu mel ni ñeenti rëdd yi, am lu mel ni xelkubeer, am lu mel ni xoof, muy juróom-ñaari talaasim yooyu. Naka noonu it di nga soxla foofu juróom-ñaari turi junne, muy muzhab, marra, al ahmar, burxaan, somharus, zoba, maymuna. Di nga soxla juróom-ñaari turi malaayka, muy ruqyail, jubrayail, somsayail, mikayail, sorfayail, aynayail, kashfayail. Muy juróom-ñaari juróom-ñaar yooyu ngay boole pour mën a am xaatim Suleymaan. Nit ñi nag ñu bari duñ xam ndax dafa am ñaar araf yi ak benn yu ñëw ci Faatiha, muy arsata maksuuhu al qabidun xatadan zagiyu. Yooyu du ñëwul ci xaatim Suleymaan. Ñi ci ñëw mooy juróom-ñaari araf yi ci ñëwul, muy fard ak jabaar ak shakur, sawaab, zahir ak xabir ak zaki. Boo ko doon dugal ala sabil misaal ni ngay def. Waaw, boo ko doon dugal masalan ala sabil misaal mooy noonu koy dugalee. Ba dugalee noonu ba mu jeex, nga dugal ko nii ba mu jeex. Waaye sans dépasser bis bi ak nit ki tawat ji wala soxla si ak bis bi ak ni nga koy dugalee. Waaye loolu mooy xaatim Suleymaan. Rab nag ak junne benn la, lépp junne la. Rab mooy li gën a jege ci doomu aadama, ñu koy wax amir wala ñu koy wax arwaax yi dëkk ci kër yi, ñu koy wax amir bayt, fekkee yi nekk ci wanag ñu koy wax amirul xamaam. Sëñ Tuubaa nag moom nee na moom mbooleem rab yi jamononte ak moom muy junne yi te nekkoon ay jullit jébbalu nañ ci moom. Bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asrin duna man lam yuslimu. Bépp junne joo xam te ni jamononte nga ak sëriñ bi te nekkoon ab jullit, sëriñ bi neen jaayante woon nga ak moom, nekk taalibeem. Ba bi mu nekkee ci géej gi sax am na xasida kun bind ci làkk junne koo xamante ni bi mu ndajeek ay junne ci géej gi la ko doon waxante ak ñoom, di leen woo ci diine. Ñoom tam ñu koy ñàkkal fulla ak di ko wax ni ko fii ku fi mas a jaar rey nan la, waaye sëñ bi di leen xam noonu bokkuma ñooña, ñooñu duñ man. Xasida googu ci làkk junne la, Baye Cheikh Touré am na ko, bu ko dem mu firil la ko. Mi ngi ciy wax naan basmal mu xee baskum ci Ahmadou Bamba ba buxrim ko musuba mus ko see kam saada ba basmal mu Ahmadou Bamba baskum jeeka ba sumkin kabir ani hen jeexee sirre kabra ba. Muy xasida gu yéeme goo xam ne sëñ bi la ak junne yi. Araf yi nga xam ne ñëwul ci Faatiha moom lañ tënkee xaatimu Suleymaan. Araf yi ci ñëw nag moom amul ci xaatimu Suleymaan. Kon ñi ngi jéglu bu baax, xañ na loolu daal lañ bëggoon a leeral ci xañ na waxtu wi xat. Waaye kon ñu gën a yaatal.
Benn question rek mu jëm ci xeetu lasaraar yi nga xam ne moom nga leeral ak xaatim yi. Ndax moom la yeneen ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo lasaraar moom lañuy jëfandikoo wala daal?
Waaw, am na suñuy jëfandikoo man kataba aw kamatara. Man kataba lu ñu koy waxee mooy am na ñoo xam ne daan ku bind aaya sàngam sangoo ko di nga am wër, di nga am sàngam. Kon nangam dal boo bindee aaya sàngam sangoo ko. Loolu it du lasaraar, loolu ñaan la. Bari na mag ñu ko daan def, waaye mag ña dañoo selloon yortul Yàlla daan ko wérdu ba am ijaaba. Nga xam te ni luñ bind buñ bindoon sax benn baat bismillah Rahmaan rahiim jox la nga sangoo ko rek, luñ ci jublu da nga koy am. Mais xale yi léegi faaw ñu jàng lasaar pour man ñu man la mag ñi daan man. Lasaar nag moom xam-xam yi mënu cee ñàkk.
Ilmu ramlu mën a seet, ilmu nujum mën a xam bidiwu nit ki bisam, mën a xam tabiam, ilmul xawaatim mën a xam xaatim bi nga koy dagg ak ni nga koy daggale ak wan waxtu nga koy dagg ak boo ko daggee pare ni nga koy def. Loolu lépp faaw nga xam ko pour ñu mën a ñu laat wooye sayxul asraar. Waaye daal lii lasraar la, xam-xam la bu ñu jàng.
Sëñ Saliou Bousso moom xam-xam bi macha Allah, waaye ndax ubbi nay buntam ak ku bëgg a soxla fan la war a jaar?
Waaw, li ëpp nag fi mu toll nii maa ngi Guy Mbind it ci Touba, ci poste police bu Guy Mbind bi. Boo ñëwee foofu, boo laajtee sama kër rek, boo laajtee ñu wan la ko. Xañ na dinaa faral di nekk Ndakaaru, mais amugum fa ay bis yu fixé. Xañ na ci mi aju ci rendez-vous yi ak ñi may soxla ak kilifa yi ñi may jëflanteel. Yenn saa yi ma dem fa dox farata yi ñëwaat. Mais li ëpp moom maa ngi Touba. Mais teewul it am na ñoo xam te ne bu ma soxlaa, bu mu waxtaanee ak ñoom, dina am bërëb yu may nekk ci Ndakaaru pour ñu mën faa daje.
Bis yeeg waxtu yi tamit.
Waaw, waxtu yi nag daanaka di 10 heures suba ba 17 heures si ngoon moo ëpp li may liggéey. Di 10 heures suba ba 17 heures si ngoon. Heure yooyu la ëpp lu may liggéey. Fekkee bis yi it daanaka bis yëpp dama ci liggéey ba mu des ajuma. Bis yëpp dama ci liggéey, di commencé samedi ba alxames incha Allah.
Yan kàddu ngay tëjee, sëñ bi?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom may ñu ak dégg ak topp ak ku jariñu. Di leen sant yéen ñëpp, di rafetlu liggéey bi, di ñaan suñu borom boole ñu ci mina lazina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsanahu ulaika allazina hadiyahumullahu wa ulaika hum ulul albab.